هاج شوق الفؤاد بعد مشيب، زور طيف من نحو أم حبيب.
هاج شوق الفؤاد بعد مشيب، زور طيف من نحو أم حبيب.
زارني من بعد الدنا فأصلا، بينما جنبي مهجتي بلهيب، وأراني من حسنه شمس صحو ما لها دون مهجتي من غروب. ذاك قطب الوجود ذو الختم شيخي، فهو حظي وبغيتي ونصيب. وممد من فيضه بأني عم صبحي من ناصر وحبيب. كم تروى منها بكأس دهاق، كل ناء مني وكل قريب. وأدارت رحائها الراح مني دورانا درا كل أريب. ليس يخفى على اللبيب إذا ما ظهر الحق ما بدا اللبيب.
Alhamdu sant buur bi war na jaam bi te julli hijju si Mustafa tere ko. Alhamdu sant buur bi war na jaam bi te julli hijju si Mustafa tere ko. Fas yéene bàkk sangu samsu diine Imam Ababakar jox jërëjëf. Imam la mat nu naa te jub na baax na te sell nay jëfin na ngeen ko honko. Imam la mat nu naa te jub na baax na te sell nay jëfin na ngeen ko honko. Ku ñëw di xam lu maa di musulwaana su fay jugee di ber ba dootoon ko. Ronqañ yi fer na jooyatun barxaam jee ndonam li doy nañu ñu sax si roy ko. Ronqañ yi fer na jooyatun barxaam jee ndonam li wër na wër na seet si leen ko. Billaahi yaa ñu doy ñu gëm la naw la di roy si yow di ñaana ci jëndee ko. Xelam ma sell na te xol ba leer na xelaat ya din rafet na di safoo ko. Imam Ababakar sama gërëm na la Sa baay Barham gëlëm la, roy leen ko, roy leen ko, jublu ko, fexe na loo ko. Ku roy si moom billaahi doo hisaam ko. Jaraama baayu Fatima liggéey nga, yaa ko fi defit ñu wax ko kenn bañul ko. Jaraama baayu Fatima liggéey nga, yaa ko fi defit ñu wax ko kenn bañul ko. Siggil nga diine ji, siggil tariixa, yëkkati ñàppa bal la ba ñépp seen ko. Siggil nga diine ji, siggil tariixa, yëkkati ñàppa bal la ba ñépp seen ko. Di ñaan si buur bi xar la xir la moo la balaanu suuturam ba ñee ko.
Alhamdulillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa baad. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Kër Samba Roxi Ndiobène, seen mbokk la Aboubacry Diaw, ñu ngi lay nuyoo ñëpp, di jël nuyoo bi jiital ci sëriñ bi, di ko jéggalu kàddu yi doonte dana gàtt lool, waaye ndax coono bu mu jànkuwante te am faneen fu mu jëm, loolu mooy waral loolu. Ñu ngi nuyu imam Baye Saliou, ñu ngi lay nuyu. Buñ la nuyu rek yaakaar naa nuyu président, nuyu nañu waa dëkk bi yëpp, ndax dañ koy gàttal moo tax. Di nuyu suñ mbokk ci benn ñu bokkal mbir mi, waaye nag di sant bu baax waa ñàpp, yaakaar naa kenn desut, amul xaajale, amul kii, amul ñëpp a ñëw. Sama nijaay yi borom dëkk ngi nii ak ñaawaayam ñëw na, sama nijaay yeeg am di jàmm yeeg waa daara jeeg ustaas yeeg ñëpp ñëw nañ. Daara ji ñi ñëpp daara ji la, jigéen ñi ñëpp daara ji la, góor ñi ñëpp daara ji la. Oto bi fees na ba mag ba bu ndaw ba fees, sari topp suñu kaw. Kon bis bi ñor na leen, te xëy nañ dem ziyaar ba ñëwaat door a ñëw fii. Kon it bis bi ñor nañu. Ki doon jong xasida bi léegi sëriñ Adi ndongo sa daara jala fa la jàngee, alhamdulilah, fa la mokkale, fa la nekk jàng xam-xam ba léegi. Moo la jox hadiya boobu ci bis bi, mu nekk lu am solo lool. Ñu ñëw ci bis bi nag di bisab Kër Samba Roxi Ndiobène. Daara ja andi nañ 18 kaamil ngir lan? Ngir 19 bi. 18 kaamil ngir 19 bi. Waaye nag mu jox la Sëriñ Mouhamadul Hadi Niass. Waaye nga indi alif gi de, Sëriñ Mouhamadul day am alif ak laam, Niass gi day am alif ak nuun ak yaa ak lif ak sin, ndax li ñu compté ko. Sëriñ Mouhamadul Hadi Niass 19 tombeek 19 tombeek 19 kaamil. Ma ne yéen yéenay borom 19 waay, mu neex mu naqari yéen la di. Te sëriñ bi dina wax ci moom la moom Alaaji Malik waxoon ca maamam, dama koy tourné ci moom ndax daa ñëw ci moom. Borom yaa qaisal baari lil asdaafi indi asdaafun bi aduratun ala mina jalami, ca miimi ba sa xilaalu saab. Loolu ma moo wax lu mu wax maami Muhammadul Hadi, nee na law anna abnaa jamii suyuqi zamani misla aqina wa habibina alxaaji Muhammadul Khalifa Ñas fi lilmi wa tadayuni wa zuhdi walwaraxi wassalaahi lama xamadat shamsu di samsul samsul lama xamadat shamsu diin suxlatu diini fi Sénégal bi sifati xoosa wa fi dunya bi sifati lxaam. Mi ne bu nekkoon doomu soxna yëpp dañoo mel ni alxaaji Muhammadul Xalifatu Ñas ci xam-xam, ci diine ju rafet, ci sàmm dëddu àdduna ak yéwén di yéwénal. Konoon ma ne tàkk-tàkku diine du fay Sénégal, du fay ci àdduna bi yëpp. Ma ne it bu nekkoon doomi soxna yëpp dañoo mel ni Sëriñ Haadi ci xam-xam bu rafet bi, ci diine jë, ca dëddu àdduna ba, te sàmm ga, wallahi lama xamadat suuratu diine fi Sénégal bi sifati xaasa wa fi dunya bi sifati xam. Kon sëriñ bi ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla guddal fan yi lool te yokk wér gi. Xam nañu sonn ko lool, benn bis nga bëgg def ñett yu mel nii, wallaay jàmbaar la.
Tey fu mu dem joxe fa xam-xam boo xam ne ba déwén du jeex. Ñuy wax seen rafetal gi nga xam ne def ngeen ko, mooy rafetal gi ngeen jël seen bis bi tuddee ñu ko ñun. Ñu ne waa bis bi ñu ngi nekk taalibe Muhammadul Xalifatu Ñas di mag Cheikh Ibrahim, ñu tuddee ko jàmbu xew bi di jaamu Cheikh Ibrahim. Man leen gi nga ñaar ñii dañuy dem ba bu ñuy woy sax, man damay gis magam day woy même baxru même mi waxee ci yonent bi, ñëpp na bàyyi teg lu mel ni ki moom, naa ci jukki ñaar rek dem Cheikh Tidiane Mouhamadul Khalifa def ko bàyyi def bu mel ni ki moom. Sëriñ bi sa maam nee na ataani hawaahu qabla an ahrifa al hawa fasada fa qalban qaaliyan fa tamakkana. Jërul firi ndax dafa guddi de, sëriñ bi nga jéggal ma. Ba mu pare xale ba wurus gu rafet googu, woy wu rafet bii, rakka ja na ko abal ma ko waay. Ataani hawaahu qabla an arifa al hawa suliitu bi niiraani ishtiyaaqi ahmada. Même baxru la, même wax la, même kenn kuñ bëgg la, kan la? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bàyyi ko fa dem Cheikh Tidiane. Sëriñ bi samaam ne waliyullah safiyullah ajibuna bi awnillah bi sirrillah wa zatillah ajibuna bi awnillah. Mu teg bàyyi na ko abal ma waaye sama mbokk ji baax ji waay. Ñu ne ko bàyyi jëlal, bàyyi jël na. Xitaamullah rijalullah bi wasfillah ubaydullah imaamu taaju ahlillah wa saaqi sirri ahlillah. Waaye ku mën ci lii dara waay, xoolal lii waaye, lii benn la waay. Ah, kon seen bis bi rafet na. Kon ma gàttal ko joxe cadeau yi. Cadeau yi si njëkk alquran la. Man lii laa am, li si poos bi bëriwul, dinaa ko joxe nag. Li ma am mooy xasida boobule ak 19 yi ak kaamil yi di ñëw. May njëkkee kaamil yi jox Sëriñ Mouhamadul Haadi, suñu xarit, suñu soppe, suñu wëllëre, suñu lépp. Ndax lii xam ngeen na kat leer la, Muhammad leer la. Muhammad yeeg leer ya mag ña way ca leeram ga, ca leeram yooyu laay jëlee bayit yooyu di joxe téere yi. Qad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kon kooku nga xam ne mooy leer gi di Muhammad, mag ñi wax ñu leer googu, ma jox ko ci fi fa min nuurihi, jëlee leen ma ci, dimbale ma ci kullu badarin yabdu. Yabdu wasam lawlaahuma. Lu tax? Id kaana aynul kamali. Bismillah. Ma jël beneen bi jox ko imaam, di ko joxe ba tey ci nóor yi. Damay tuxu nag wàcc sa rakk ja kan Mawlana Cheikh Ibrahima nee na lan nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaadi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlal boobu bi borom dëkk moo ko moom, ma jox ko ci lan ci borom miimiya. Wa innahu id arada lahu nas'atanna abana min nuuri nuuru nabil alami. Borom dëkk moom boobu bii président moo ko moom. Kuy président anamu yow la moo moom bii, ma jox ko fan ci borom maam borom Touba. Nuurun azimun qad yura bi qusuru qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayru urumi. Ma jox ko ci bii. Kon ñu wax ne loolu lañ am, ñun joxe nañ ko. Lii nag moom amuñ ko, ndax arab yi nee neen faaqidu shay laa yu'ti. Kon lii lañ koy joxe, mais du lu ñu am. Lañ am andi nañ ko, mooy kaamil yooyu. Kon bëgg nañ, kontaan nañ, di kontaan si waa ñàpp yépp, ndax kenn desul. Wallaay bëgg nañ, kontaan nañ, jàppal nañ fu ma jógee ñu jóg te defaru mu leen dara nag, seen mbaax la. Guddi gee tax, waaye lu ko doon ñoo am nañ kàddu, mais dafa guddi moo tax. Kon ñoo ngi jégalu kàddu sëriñ Adi, di la jégalu bu baax, di la ñaanal bu baax, di ñaanal oustaz, ñu ngi lay ñaanal bu baax yow it oustaz Thiam, macha allah. Kon ñu ngi jégalu rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Thumma salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi sallallahu alayhi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci dëkk bu tedd bi di Kër Sàmbaraxi, ci diggante ñi fi dëkk ak ñi fi dikk, bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ak ci ay palaas yu wuute, ci diggante ay góor ak jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk, lamboo ay boroomi xam-xam, lamboo ay doomu soxna, lamboo ay aimma, lamboo ay muqaddam, lamboo ay notable. Yéen ñépp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm lay tibbee ci sama xol nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, wutu ci délégation bi ñu ànd ak yépp, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. May jiital ci nuyoo bi suñu bàyyi bopp bi ñu daan fekk fii ci dëkk bi, mu ñu daan dalal, di ñu gàttandu, di suñu njaatige ci dëkk bi. Yàlla dogal xolam bi teew na ak ñun ci place bi, mais jëmm ji mënul teew ngir magi, muy suñu baay Alxaaji Ousmane Thiam. Ñaanal ko Yàlla fan wi gudd, mu gunge waa dëkk bi ba ca kanam a kanam a kanam. Su ma ko nuyoo, nuyu naa ilimaan yi fi dajee yëpp, jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi, di xarit, di soppe, di wëllëre al imaam Salihu Diop. Ñaanal ko Yàlla mu yàgg jiite dëkk bi, dëkk bi roy ci gannaawam, te luñ jaamu Yàlla yëpp Yàlla nangu ko. Ba bu yowmal qiyaame, bu Yàlla rappelé que Sàmbaraxi ci génération bi, ci yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, mu siggi, ñoom ñëpp ñu siggi. Su ma ko nuyoo, nuyu naa borom dëkk ni dëkk bi diisee, bari ay soxla, ñu jël ko takk ko ba mu dëgëre, yan ko ko, di suñu bàyyi Sulay Jóob. Ñaanal ko Yàlla téeñal ko yan bi, mu woyof tollu ci kawam ba fi dëkk bi bëgg a yegg mu mën leen faa yeggale ci ak ayam. Su ma ci bàyyeekoo, maa ngi nuyu ñi ñu jël bis bi darajaale leen ko, di ay jëmm yu baax yoo xam ne dañoo xëyaloon lislaam ba tax tey ñi mérito ngontu gi. Jiital ci suñu xarit, suñu soppe, suñu wëllëre, suñu mbokk, ndax mbokk piir Sëriñ Abbas Sall muy mooy koo xam ne bu ngeen gisantiwut yéen a bokkul ngay def, muy al imaam Babacar Diaw, ñoo bokk lu ñuy def. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér, ànd ak jàmm, ànd ak sutura, ànd ak wërsëg wu yaatu wu lëw, ak soxna su baax si nekk mareenu bis bi. Ñu yëkkati bis bi tuddee ko ko, di fàttali ne góor baax na waaye jigéen tamit baax na, muy soxna Naar Jóob. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ak jàmm ju sax dàkk ak njaboot bu barke. Suñu leen nuyoo, nuyu jëmm yu baax yi fi nekkoon. Mbokk mi toog fii léegi di leen fàttaliku ñi nekkee woon ci dëkk bi mbaax ak njub ak nangoo liggéey, Ñu ne nañ leen fàttali ndax ndaw yi xam ñooñu ñooy ñan. Te damay wax toujours ne waskur joo fekk ci alquran rek jàmbaar ju marqué jamono lay fàttali. Moo tax ñi bëgg ñi marqué seen jamono ci mbaax ñi leen di fàttali. Waskur fil kitaabi Ibrahima, lu tax mu ne innahu kaana. Waskur fil kitaabi Muusa, lu tax mu ne innahu kaana. Waskur fil kitaabi Ismaila, lu tax mu ne innahu kaana. Waskur fil kitaabi Idrisa, lu tax mu ne innahu kaana. Kon Yàlla bëgg na jàmbaar ju marqué jamonoom ci mbaax ñi di ko fàttali. Waaye nuyu doomu soxna yi fi teew yépp, ñii bàyyeekoo ca dëkk bu tedd ba Cubeen, ñii bàyyeekoo ca dëkk bu tedd ba Njaayeen Sanc. Imaam jaagi nii wax kàddu yu am solo. Ñii bàyyeekoo ca dëkk bu tedd ba Kër Sàmbaraxi Ndaraame, Baay Daraame ngene ma nga ne toog. Ñii bàyyeekoo ba Kaarang, ñii bàyyeekoo Kër Madiabel, ñii bàyyeekoo Touba Ñaan, ñii bàyyeekoo ci yeneeni dëkk yi nga xam ne dañoo dëkkaale ak dëkk bi. Ba xam naa ne ñoo ñëpp jaar ci seen tur pour nuyu leen dana jafe. Xanaa ma nuyoo leen rek nuyoowu Siise Siise ba. Ba ko Yàlla nattoo mu amee ngénteel taaw, amee ko ci këri goroom, dem bañ ne suba la ngénte li, dara jagu, amul xar amul laax, mu ne pexe moo fi des. Mu sol dàllam dem ci ilimaanu dëkk ba ne ko sama doom ji di sama taaw yow laa ko fas yéene tuddee. Kooku yëkkati xar mu mag jox ko. Mu dem ca borom dëkk wax ko même li wax imaam, kooka jox ko saako dugub. Mu dem ca muqaddam bi wax ko ko même lim leen wax ñoom ñaar, kooku jox ko enveloppe bu mën a togg laax yi, togg ceeb yi ba mën a yewi gan ña. Ilimaan ñëw toog noddu liqaam ne ko ku ma koy tuddee, mu ne ko noddaatal ma xalaat. Mu noddaat ne ko waaw ba tey, mu ne ko xawala noddaat, defal troisième noddu te mu yéex. Bi mu noddee nag liqaam ñetteeli yoon bi, ku ma koy tuddee, mu ne ko tuddee ko gaañi Siise rek. Gaañi moom ilimaan a ngi ci, muqaddam a ngi ci, borom dëkk ngi ci, maire sax mi ngi ci, aspect maire sax mi ngi ci biir gaañi. Kon nag ci tënk daal maa ngi nuyu gaa ñëpp. Su ma ne maa ngi nuyu gaa ñëpp, kenn desatul, rawatina adjoint maire bi bàyyi ko gént kër yi teewal fi monsieur le maire ak délégation bu màgg bi ñu def ngir ñëw jëmal bis bi. Xam ne ñu nag ñoom ñoo bokki ay goj, mënuñoo ñàkk laxasoo. Bis bi nag dafa taaru. Li jàll rek buñ ci yemoon ñaan lante doy na, ndax xol yëpp sedd na. Te xolu jullit ñi buñ seddee rek Yàlla bég. Te lii jotaay la boo xam ne neex na Yàlla lool, waaye leer na ma nàññ ne naqari na seytaane. Jotaay yu mel nii lu mu bari doy, ndax luy defar ak mbokk la, luy gëndale ñu war tëréeroo la, luy bennale la. Te gis nga diine lislaam ji diine la joo xam ne dafa ñëw di bennale nit ñi, mais ñëwut pour bennale leen. Moo tax boo bennale rek bokkatoo. Diine lislaam diine bennoo la, mais nekkul diine bennoo. Te jotaay bii jotaayu bennoo la, jotaayu bennale la. Te Yàlla pour jullit ñi nekk benn ak a koo ñor, ndax lim ñu sant ci mission bi ñu war a taxawee muy ñaari mission bi jëm àdduna bi jëm àllaaxira, tant que benn wul duñ ko man. Moo tax Iblis toujours liggéeyam dafay dox ci di ñu jéem a bennale, ndax ñun ñi bennoo arrangé wu ko, ndax buñ bennoo rek am doole, buñ amee doole rek songa ndoor, buñ songee ndoor rek am résultat.
Moo tax toujours Iblis day ñëw di liggéey ci suñu xel yi. Mi ngi njëkk a ñëw di liggéey ci wàllu waaso pour man ñoo diviser. Day ñëw ne rek kii du dara, tudd tudd lu suufe ne moom la, te fekk na kim lay suufele yaa moom yéen a bokk benn soqeeku waay. Boo koy woo ci ngëneel danga koo gënalee làmmeñ rek, waaye moo ñëw ci pénc mi indi fi luñ xamut ne ñii ay ñeeño lañ, ñii ay tëgg lañ, ñii ay géwél lañ, ñii dañ leen di tooñ, ñii nangam ak nangam. Loolu lépp liggéeyu Iblis rek la. Luy ñeeño, ñeeño yi mooy lawbe yi. Lawbe yi boo leen génnee ci askan wi lépp yàqu, ndax ñoo yett aliwa yi ñi teg ko ci lupp sëriñ daara yi, ñooña mën a jàng ba nekk ilimaan grâce lawbe yi. Ñoo yett kuur yi, yett gënn yi, ñi man caa wal di ca soq mën a lekk. Ku mel noonu ku ko mën a génne, moo tax ñu tuddee leen ñeeño yi. Ñeeño yi mooy ñu ñeeñe rek. Ñaareel bi buñ ne géwél, géwél mooy nag, géwél mooy kuñ géewal ngay wax lu baax rek. Am na ndey am baay, ñooña def fi lu baax, mu ne man denc naa li ma baax le pour tudd ñii liñ baax li. Lii mooy géwél, ko mën naa ñàkk ci penc. Te kuñ ne la ñeeño nga rek delloo sa bopp ne man am naa maamu yonantu. Suñu maam ba mooy yonantu Yàlla Noox, mooy ki njëkk a yett gaal. Kuñ ne la tëgg nga neel am naa maami yonantu, yonantu Yàlla Daawuda moo doon tëgg bi daan ràbb mbubbi koŋ yi. Waaye lii lépp liggéeyam Iblis la ci suñu biir, ñu koy xoolante pour xeebante. Ndax nit ki boo ko xeebee dootoo ko nawlooti, te nit ki boo ko nawloowut doo mën a jëflanteeg moom, te bu ngeen jëflante fu ngeen amee résultat. Nañ bàyyi loola, dellu ci cosaanal njàngaleem Seydina Muhammad. Njàngaleem yonent bi mooy lan? Mooy dàq waasoo, dàq raasoo ci dëkk yi, ci pénc mi, ci réew mi. Jàpp ne ñun ñëpp ñoo bokk benn maam muy Seydina Adam. Amul kenn koo mën a dàq muy nit lu dul maamam bi Seydina Adama. Yàlla wax ko ci alquran ci yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Nafsu waxidatu boobu mooy Adama. Wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kon nag wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiba. Lii la yonent bi léegi alquran jàngale ci jenn maam. Moo tax ko mos a wax rek loolu la fi yonent bi fekkoon, penc mu tilim ba mel ni li xew ci suñ penc yi léegi rek. Penc moo xam ne dañoo xeeb nit ku ñuul ne warta tekki dara, jaam rek la war a doon. Léeg-léeg ab araam moom ko tapp ko, boole ko jigéenam yi mu koy sàmmali gëléem. Lii la fi yonent bi fekkoon. Nit ku ñuul mësul tekki dara. Mu fekk fi penc moo xam ne dañoo xeeb jigéen, ne jigéen sax warta moom, mais moom ci boppam dañ ko war a moom. Bu emee ci moom ko sax neex na, mais bu juddoo sax dañ ko war a rey. Gas ba mu xóot ne gàcce rek lay yokk. Wa idal mawudatu suilat bi ay danbin qutilat. Mu ñëw fekk penc mu xeeb ndaw ne xale comme mënul dem xare warul am dara. Ñañ gënoon a xeeb, yonent bi jël mission yi gën a kawe ràngal leen ko, jël ñi foogoon ne ñoo gën a tedd ne topp leen seen gannaaw. Moo taxoon boo jëlee yonent bi risaalatoom gi ñi ci ëpp maanaam mission mooy nit ñu ñuul ñi. Mu jël ndomba tànk yu kawe takkal ko nit ku ñuul, nit ñu ñuul ñi. Fekk nit ku ñuul takk soxna fase ko, mu jàpp yedda, yeddaam jeex, yonent bi ñëw takk ko. Wane ne nit ku ñuul du dara, moom ak ñëpp a yem. Yonent bi takk na soxnaa nit ku ñuul. Kooka mu takk soxnaam sax Yàlla teralee ko alquran li kaamil bii rëy yëpp, moom kenn la ci Yàlla tudd ci saxaaba yonent bi yëpp. Saxaaba yonent bi tuddul benn saxaaba, alquran tuddul benn saxaabi yu bu dul benn nit ku ñuul. Nit ku ñuul ku fase soxna yonent bi takk ko, Mu muñ ko, Yàlla tudd turam teraleeg ko ci falama qada zaydun minha wataran zawajnakaha. Mu jël bëkk néeg bi ko gën a jege, xam ne lu muy joxe day wax ne dem leen ci diw mu jox leen. Bëkk néeg bu yonent bi nit ku ñuul la woon, muy Usaamatu bnu Zayd. Armée bi mujj a takk, nga xam ne sax dañoo war ba bay départ, feebar bi gën a yëkkatiku, feebar bi gën a dolleeku, ñu fomm ko. Armée booba général ba nit ku ñuul la woon, te xale bi 18 ans la am. Mag ñaa ngi fa woon, yonent bi teggi leen, jël drapeau ba teg ko ci loxo nit ku ñuul ko am 18 ans. Mu jël ambassadeur yu bari ci réew yi, nommé leen. Ñoom nommé ambassadeur yooyu yëpp ci ambassade yi ay nit ñi ñuul lañ. Mu jël ki ko gën a jege ci kaw suuf, mooy ki lay noddal, ilimaan ju nekkee noddukat baa ko gën a jege ak ki koy liqaamal. Mu jël Bilaal, suñ mbokkam nit ku ñuul éthiopien la, moo daan noddal yonent bi di ko liqaamal. Lii lépp dafa doon jàngale ne su ngeen bëggee pénc mi ngeen nekk jag, kenn ku ci nekk bët bi muy xool boppam na ko xool morom. Waaye feek ñu ngi xoolante bëti xeebante rek duñ dem. Te nit ki waroo koo xeebee ci juddu, ndax yéen a bokk benn maam. Ñun ñëpp ci aadama lañ sottee ko. Moo tax dundam bi yëpp dafa daan jàngale kullukum min aadam wa aadamu min turab. Yéen ñëpp ci aadama ngeen soqee ko, aadama mii ngeen soqee ko ci suuf la soqee ko. Kon nag ngëneel nekkul ci ne arab laa ci kaw nit ku ñuul, ngëneel nekkul ci ne man nit ku ñuul laa ci kaw arab. Ngëneel daal mi ngi nekk ci ragal Yàlla kese. Lii yonent bi ci la jeexal dundam bi yépp ci jàngale. Kon nañ bàyyi suñ pénc mi waasoo, nañ bàyyi raasoo. Li ci Burundi daj doy na sëkk, li fi Afrique du Sud daj doy na sëkk. Te xeex googu pénc moom ñëw man naa gëmu mais du fay. Kon jotaay bi dafa wane jotaay ya bennoo, mais wane wut jotaay ya bennoo. Jotaay bi dafa jàngale jotaay ya bennale, mais wane wut jotaay ya bennale. Te war nañoo mën a bennoo ngir juróom yëf. Yàllaa ñu ko dimbale suñ bennoo bi. Bi ci njëkk mooy dimbal nañu ñun ñëpp ñi bokk benn maam. Waaw, xanaa buñ bennoo ngir Yàlla tamit war a mën a bennoo ngir maam jiñ bokk ngir sagal ko. Boo gisee Iblis ak Aadama mënuñu woon a bennoo, dañoo bokkul maam, dañoo bokkul waaso. Kii dafa bàyyi ko ci matière safara, kii bàyyi ko ci matière ban. Moo tax bi Yàlla ne ko sujjóotal ko rek, mu ne ko naka laa koy sujjóotalee, man ma bàyyi ko ci leer, kii nga ba jëlee ko ci lëndëm, naka lay lëndëm, naka lay leer di sujjóotalee lëndëm? Xalaqtanii min naar te wan naaru min nuur wa xalaqtahu min tiin wa tiinu min zulma kayfa asjuduhu. Yàlla ne ko ah yow yaay indi raasoo ak waasoo ci sama pénc mi, tey ma dàq la sama xadar bi. Moo tax ki njëkk indi waasoo ak raasoo ci péncam Yàlla mi, la ko Yàlla fayee ci mbugal mooy dàq ko ci xadar ba. Faxruj minha fa innaka rajim. Moo tax kon nañ bàyyi raasoo yi ci dëkk yi, nañ bàyyi waasoo yi, baaxul. Ñun ñëpp benn lañ. Koo gis tuumaalal ne moo la gën. Moo tax yonentu Yàlla Isaa dafa mos a toog, benn waay ku xees féetee ko ndeyjoor, am ku ñuul ku ko féetee càmmooñ. Benn waay ju ras ñëw ne ko ñaar ñi séq la ko ci gën. Mu ne ko tibbal ma suuf sa ndeyjoor, mu tibb. Mu ne tibbal suuf sa càmmooñ, mu tibb. Mu ne ko tàllalal ñaari suuf yi, bu la neexee nga boole leen sax. Waaw, ñaari suuf yi nga tibb bu ci gën. Loolu la ko Isaa delloo. Waa ji ne ko ah ñaari suuf yi de xaw ma ko ci gën. Mu ne ko man tamit ñaar ñi séq ma xaw ma ko ci gën, ndax kilaahuma min aadam wa aadamu min turab. Lii lépp mooy jeexal waaso. Yonent bi dem na ba xelam dal ci atam yu mujj yi, Muawiya mosa jotee Bilaal, xolam tàng rek mu delluwaat ci jaahiliya. Ne ko waaye yeb na sawda, yow doomi nit ku ñuul gi nga war nekkoon nit ku ñuul dañ ko yàgg xeet. Mu dem kalaame ko yonent bi. Yonent bi woolu Muawiya ne ko ni ma sonnee ci jeexal raasoo ak waasoo, foogoon naa ne jeex na tàkk ci yéen, yow ngay delluwaat ci jikko jaahiliya yu bon yi. Mu ñëw sukk ci kanam Bilaal ne ko jéggal ma, di jooy, jël lexam ba maanaam di ko diri ci suuf si, wax Bilaal ne ko dëgg ma ci sama lex bi ba duma gisati ngëneel.
Bilaal bëgg a summi dàll yi, mu ne ko déedéet, dëggaale ma ak sa dàll yi ba duma gis ci benn ngëneel sama bopp. Kon raasoo baaxul, ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk benn maam. Kullukum min aadam wa aadamu min turab. Yàlla ne maa leen ko dimbalee ci seen bennoo bi. Ñu ne ko ñaareel bi mu ne dinaa leen dimbalee yéen ñëpp ngeen bokk benn diine, bokk benn aqidatu. Suluk ya nag mën naa wuutee. Suluk nag kenn ku ne fa la arrangé rek, ndax tey fii tey bañ ne mooy destination bi, kenn ku ne yoon woo ñëw rek, yoon woo jaar ba mën a ñëw fii rek. Am na ñu jaaree yoonu Cubbeen, am na ñu jaaree yoonu kër, maanaam kër Madiabel, ñuy jaaree yoonu kër Sambaraxi, waaye destination bi mooy kër Sambaraxi. Ku ñëw rek wane sa morom ne kañ nga ñëw, mu ne léegi laa ñëw, yow maa la fi njëkk, njëkkoo ma fi, waaye yegg si nañ ñun ñëpp rek. Loolu mooy suluk. Waaye aqidatu bi yëpp benn la, mooy kennal Yàlla ak nangu yonantoog yonantu yëpp ak nangu wàccu téere yeeg li ci aju ak dogal yi. Kooku tamit Yàlla dimbal na ñun ñëpp tey ñi fi nekk ñoo bokk benn diine, te diine ji Yàlla tànn mooy suñ diine ñun ñëpp ci inna diina inda Allahi al islam. Kon nag wa'tasimu bi hablillahi jami'an moo ci am solo, wala tafarraqu. Kon ngoy leen ci diine jooju, waaye nag bu leen ci ngoy ngoy mu teqali ko. Kenn ku ci nekk tiim diineem wala tiim lim gëm, mel ni ab saamab yàpp bu muy duufal di néewal baneen saamab yàpp bu mu tiim, da yàq pénc. Ñun ñëpp même ñu jàppul tariqa nañ leen accepté, xam ne suñu mbokk jullit lañ. Ñi gëm tariqa ñee tamit nañ leen accepté, xam ne ñun ñëpp bu tusubaar jotoon dañuy julli, bu tàkkusaan jotee dañuy julli, buñ tasee kaamil bi ñun ñëpp a jàng, bu ci kenn boot di sa morom. Ndax boo ko defee rek ki nekk ci biti day ragal, dafa ne waaw ñii bokk nekk ci biir comme ñoo jubóowul, man mi nekk ci biti ndax danaa dugg. Yow nga taxaw nekk ci biir di xas ki nekk ci biir ba koy yéeféerloo, kële taxaw fële di la boddi ba ne doonoo dara, loolu baaxul. Ki jàpp tariqa ak ki jàppul tariqa xam nga niñ mel, mi ngi mel ni ñaari baykat. Kii tànn ne duma engrais parce que bàyyi daanuñ ko def, kii ne man damay engrais ndax loolu la jamono ji laaj. Su boobaa nag ki njëkk a wax ne ko yow doo xamul nawet, yaa andi yaa yàq penc. Duma engrais lu ci du ma am nawet, ku la ko wax. Waaye gars yi sax ba nga béyul la ne doo am nawet, yow doo xamoon nawet. Kon loolu baaxul. Nañ boole ñépp ci benn xaqiida bi ñu Yàlla boole, ne inna diina inda Allahi al islam. Ñetteel bi, Yàlla dinaa leen dimbalee diina ji ma wàccee ci yéen, muy sama buum ak yërmande gu ma leen yor. Danaa jàngale benn téere kese, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom, benn téere rek ko jàngale. Bu téere yi bari woon, ma yore téere, kii yore téere, ñu wutee luñ jàngee mën nañoo wute, mais mos ngeen a gis alxuraan ju wutee? Alxuraan ji yëpp benn la. Njàngi nii mën nañoo wutee, mais loolu du dara, yàqul ca dara. Muy juróom-ñaari façon njàng ni, mais loolu du dara. Waaye téere bi moom benn kese la. Téere ba doon yonent bi di jàng sallallahu alayhi wa sallam, Aboubacar di ko jàng, Seydina Omar di ko jàng, moo roogaat ba ñëw Sénégal, suñ maam yi di ko jàng, suñ doom yi di ko jàng tey. Yàlla ne ko dinaa leen dimbale dustuur bi, muy constitution bi ngeen war a sukkandiku nekk di benn. Moom nga dégg mu ne inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru al muminin. Mu ne tamit duma ci yem de, man ngeen bennoo dafa maa ñor, danaa leen dimbale professeur bi leen di jàngal téere ba nekk kenn. Bu fekkoon ne professeur yi jàngale alquran dafa bëri, yonantu bi ñëw ak yeneen i yonantu ak yeneen i yonantu, kenn ku ci nekk, kii ne Sénégal, ki nekk Europe, ki nekk Amérique, wuute mën naa am, mais téere bi ci làmmiñu kenn lañ ko jëlee, muy Sayyiduna Muhammad. Mi ne woon utiitul qur'ana wa mithlahu, mi Yàlla ne wa anzalna ilayka zikra, mais nag li tubayyina linnaasi, dama wàccee ci alquran pour nga wan, nga jàngal ko nit ñi. Kon benn téere muy benn texte, benn professeur boo xam ne mooy farañ fànce texte ba mu jëm ci élèves am yi wala mu jëm ci tabaarakallaahu ñi nga xam ne ñoom lay jàngal. Ana wutee ko Yàlla dimbaleetuñu juróomeel bi, ñun ñëpp ñi bokk benn jubluwaay. Fekkoon ne tey Yàlla dafa ne waaw julli leen, mais nag kenn ku ne fu ko neex mën naa tànn, man ma tànn penku, kii tànn feneen, Mën ngaa taxaw ne fi ma tànn moo ëpp réseau fi nga tànn, mais nag ñun ñëpp fi ñuy connecté wu benn rek la, muy kaabatal musharrafa ci wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu ak fa walli wajhaka satral masjidil xaraami. Su boobaa kon nag ñu bokk benn maam ci yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida, bokk benn diine ci inna diina inda Allahi al islam, bokk benn téere ci inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru al muminin, bokk benn yonantu muy sayyiduna Muhammad mi ne woon yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jami'an, bokk benn jubluwaay muy kaabatal musharrafa ci fa walli wajhaka satral masjidil harami wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu. Kon lu ñu war a teqat Yàlla tamit nag lii jullit ñëpp la ko boole. Mu jël nag ñun waa Sénégal mu buuñaawaat ñu yeneen ñeent, mu fekk juróom yi muy juróom-ñeent. Ñun Sénégal rek ko am nag, mooy ñun la Yàlla dimbale suñu maami leer yi fi indi diina ji di ko tasaare, ñoom ñëpp ñoo bokk ci meen wala ñu bokk ci gaño ñëpp. Cheikh Omarul Fuutiyu, maam Alaaji Malik, maam Serigne Touba Xaadimu Rasul, Cheikh Ahmad Bamba, ñii ñëpp, maam Sëñ Abbas Salla, Alaaji Amadou Dem, Serigne Omar Ndaw, ñii ñëpp koo ci dàq zurriyatun ba'duha min ba'din, ñoo bokk ñoom ñëpp. Foo leen dàqee rek da nga gis fuñ ko sant ci ay maam. Loolu ñu rekk ko am. Ñaareel bi, Yàlla buuñaa ngi ñun waa Sénégal, suñ kilifay diine yi fi indi diine ji yëpp tasaare ko, ñoo bokk benn façon njàngin wuñ tànn muy riwaayatul Warsh an Naafi. Moo taxoon ku ca gane ji sa morom rek nekk di sëriñ daara daara ja. Ñi fi newoon ñëpp, Maam Alaaji Malik, Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Xaadimu Rasul, riwaaya buñ tànn ci juróom-ñaari riwaayaat yi mooy riwaayatul Warsh. Moo tax bu Alaaji Abdoulaye gane jee Maam Alaaji Malik rek bindal taalibe ya, déglu leen. Naka noonu tamit bu Maam Alaaji Malik gane si Alaaji Abdoulaye Niass rek mooy bindal taalibe ya gane si leen, maanaam jàngal leen, ndax riwaaya bi benn rek la, ñoom ñëpp ñu bokk tànn. Loolu Sénégal rek ko am. Ñetteel bi, Yàlla dimbal nañu suñ mag ñëpp ñoo bokk menn ngir muñ tànn, ñoom ñëpp maliki yu na lañ mazhaban ñëpp. Loolu waral ku ci gane sa morom rek mën a nekk ilimaan nga di jiite. Mazhab Abi Hanifa baax na, imam Shafii yu baax na, imam Ahmad Ibnu Hanbal baax na, waaye ñeent yi biñ fi nekkee yépp suñ mag ñi Yàlla moo leen dëppale ñu bokk ak tànn ci imaamu Malik. Moo tax tamit atte bu la ñëwoon bàyyi ko ci sa morom rek nga mën koo atte. Ñoom ñëpp ci sëy yi, ci asaka yi, ci julli yi, ci koor yi, ci aj Màkka yi, ci ñoom ñëpp. Loolu Sénégal rek ko am. Ñeenteel bi, Yàlla buuñaañu mbooleem suñ mag ñi di suñuy maami leer ñoo bokk benn aqidatu ci ñuy jàngale xaqaid, ñoom ñëpp ashari yu ne lañ aqidatan. Imaam ashari yu lañ tànn, pas-pasam bi muy jàngale ci tawhid boobu moo leen moom lañ tànn, doyloo ko. Maam Alaaji Malik tànn ko, Alaaji Ablaye tànn ko, Xaadimu Rasuul tànn ko. Loolu yomb, loolu ñu nekk ko am. Kon juróom yële ñépp a ko bokk, ñeent yi ñun la ko Yàlla jagleel, buuñaañu ko ñun waa Sénégal ngir bëgg gën a dëgëral suñu bennoo. Kon nag nañ bennoo, rawatina ñun ñu dëkk Jolof. Fii yëpp ay Jolof Jolof lañ, dëkk yëpp Jolof la suñ maam yi bàyyeekoo rek. Maam Alaaji ñëw ak Mouhamed Niass ak Serigne Kelleen, mbokk yu baax yéen nekkatoon ak Jolof, takk seeni bagage ñëw fekk si ko. Moo tax ñun ñii ñëpp ñoo bokk. Koo ci waxtaan ak da ngeen korosante ci meen, maa ngeen korosante ci gaño. Jolof yëpp nag laa wax, képp ku dëkk Cubbeen bu waxtaanee ku dëkk ñàpp rek danañ xam fuñ dajee. Ku dëkk Kër Sambarax gii bu waxtaanee ku dëkk Kër Madiabel wala ku dëkk Taïba Niassène mbaa ku dëkk Kuccey rek dañ am fuñ korosante. Ñëpp a bokk Jolof, Jolof yëpp benn bopp la. Kon nag bennoo gi rafet na, Bennoo gi tabaarakallaahu taaru na, nañ fexe ñi saxal ko ci suñ bopp, nañ fexe ñi saxal ko ci suñ bopp te gën koo rafetal. Te gis nga mbokku askan dafa ñor Yàlla, dafa bokk ci li muy laaj ëllëg yawmal qiyaam. Sa mbokk googu bul nangu benn sëriñ yàqu ko, sa mbokk googu bul nangu benn leaderu politique yàqu ko, sa mbokk googu bul nangu benn intérêt buy taxaw sa diggante kii di ko yàq. Ndax wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama dafa jar a bàyyi xel. Te la ca Yàlla daanee rek moo lay daane. Inna laa kaana alaykum raqiba. Li ma leen sàmmooloo maa ngi ci teg sama bët di ko fuuglu, bu rafetee xam naa, bu ñaawee xam naa, te dinaa ko laaj. Yonent bi taxawati ne képp kuy dagg bokk lu mu mën a yaakaar ak ku mën a yaakaar bu dee dem safara. Yonent na comme ne safara nga jëm nag nga war koo gëm. Laa yadxulul jannata qaati'u ruhum, kuy dagg bokk dem aljanna mukk. Kon ñun ñëpp Yàlla mënta dogal ñi bokk gëm tariixa mënta ne. Yàllaay tànn ñii, Yàllaa leen di tànn far force, kenn mënu ci dara, ay Tiijaan la ñuy doon. Ñii Yàllaa leen tànn far force, kenn mënu ci dara, ay murit la ñuy doon. Ñii Yàllaa leen tànn, kenn mënu ci dara, ay xaadire la ñuy doon ba pencam Yàlla. Ñii Yàllaa leen tànn lu jëm ci wàllu tariqa kenn mënu leen cee tax a dugg. Lañ jàpp di ko jaamoo Yàlla doy na leen, doy na, duñ ca dolli dara. Su boobaa nag xuutee lii bu mu tax ñu xuutee, su boobaa day yàq lu bari. Te lu ci gën a bari li ko yàq rek mooy borom làmmiñ ñu ñaaw yi bëgg lu feesal seen poos te fañ nekk sax tekki wuñ fa dara. Waaye nit ku tekki fa mu nekk dara doo ko dégg mukk muy wax ci làmmiñam luy yàq ak bopp, doo ko dégg mukk muy wax luy ëybal sëriñ ak jàmbur mukk, du xeeb kenn. Te gis nga waliyu Yàlla yépp ñoo bokk réseau, comme ni yonentu Yàlla yépp bokkee réseau, noonu la waliyu Yàlla yi bokkee réseau. Yonentu Yàlla yi li ñuy bëri bëri, boo ci gëmoon kenn Yàlla tànnal la ko ba tax nga weddi ci kenn wala nga weddi ñenn, même ki nga gëm sa weddi Yàlla ko. Yonentu bi laa gëm, moo ci gën a fort, d'accord, moo ci ëpp cër. Ñu ne Moussa nga sànni sa loxo, ñu ne Isa nga sànni sa loxo. Yonentu bi gëm gi ko gëm du la jariñ tus booy dee dem safara. Ndax yonentu Yàlla Muhammad ak Sayyiduna Isa ñoo bokk réseau. Moo tax yahud yi perte. Biñ ne Moussa, ñu ne Moussa yore may yëpp yëkkati ko garaat bi jël, ñu ne xam-xam, ñu ne Tawreeta yore xam-xam yi, weddi Alquran, ñi dem weddi yonentu Yàlla Isa, gëm Moussa, jël aljaana ni mu yaatoo, ñu ne ñoom rek a fay dugg. Nasaraan yi ñëw ngom jàpp leen, ñu ne yonentu Yàlla Isa lañ gëm, waaye nag weddi nañ Moussa, weddi nañ Sayyiduna Muhammad. Ñu ne xam-xam nga yem ci Linjiil. Ah, Yàlla ne ba ngeen weddee ñaar ñi, ngeen weddee Yàlla Isa mi ngeen gëm sax, Isa li ngeen def santu leen ko. Ñu taxaw naan lan yadxulal jannata illa man kaana hudan aw nasara. Yàlla ne tilka amaaniyuhum, mais qul haatu burhanakum. Moo tax taxaw naan diw du dem aljana, ñii safara lañ jëm. Yow aljana joo xam ne boo fa duggee sa nijaay nga safara, wala sa baay nekk safara, wala sa tante nekk safara, mbaa sa doom. Aljana jooju est-ce que neex na? Te nga yéene ñëpp dugg rek mu ëpp doole, parce que aljana ñun ñëpp mën nañ caa dugg te du Yàlla, te du wàññi Yàlla dara. Gis nga nit yonentu Yàlla aat ña, benn yonentu kese lañ weddi muy aat. Yàlla ne déedéet, yonentu yëpp lañ weddi. Kasabat aadun lil mursalina, waxul kasabat aadun ar rasula, mais mursalina mooy boo weddee benn yonentu weddi ko ñëpp. Moo tax xeetu Seyduna Muhammad am sens. Ñoom dañoo ñëw Yàlla baaxee leen, ñi gëm yonentu Yàlla Muusa, gëm yonentu Yàlla Isa, gëm Sayyidatuna Maryama may gi ko Yàlla may gannaaw bi ñu gëmee Seyduna Muhammad, ndax ñoo moom laa nufarriqu bayna ahadin min rusul. Moo tax boo demee seen kër ya, boo ne ana Muhammad am ku la wuyu, nga ne ana Seyduna Muusa am ku la wuyu, nga ne Isa am ku la wuyu, boo ne Sayyidatuna Maryama am ku la wuyu. Ñay xajal ñay xatal nag, boo ne Isa am ku la wuyu, boo ne Muusa am ku la wuyu, boo ne Muhammad kenn du la wuyu. Yàlla bëggul loolu, dafa bëgg ñu ñëpp ñu nekk benn. Mbaaxaan nga ñu ñëpp xaj nañ ci te kenn du xatal sa morom. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel.
Wëliyu Yàlla yi tamit ñoo bokk réseau. Benn wëliyu boo weddi, wëliyu bi nga gëm sax weddi xale nga ko. Moo tax Seexu Tijaan jàngale ko ci njàngale mu set. Tariqa Seexu Tijaan 23 sarta moo ciy tax a bokk. 23 sarta. Maam Xalifa way ko: tariqatul xatmi qutbil awliyaai maan laha shurutun anil muxtaari mawlana faaqat thalathan ma ishrina man kamulat fihi sharaitu naala al fawza ridwana man lam yakun mukmilan kulla shuruti siwa 21 sartan naa maanaam sa fawza fawzana. Waaye nag mu ne yi ci njëkk ci wirdo yi ba nga koy lim, mu ne bokk na ci boo jàppee tariqa bi li Seexu Tijaan di am am maqaama bum tax nga jàpp ko ba tax nga weddi benn wëli. Mu ne boo weddee benn wëli rek Seex dagg na la, ndax gëmatoo Seex. Moo wëli yu booba doonte nekkul Tijaan ñoo bokk réseau. Moo tax Seexu Tijaan ne ko jël sama tariqa bi ba mu jay la ba tax ngay xas benn wëliyu bu bokkul ci tariqa bi, dagg naa la, bokkatoo. Wala tajib bintiqaadin kaana ashiraha id munkirul awliya qad xaasa xusraana. Mu ne nag boo jàppee tariqa bi nga xas waliyu bu bokk ci biir tariqa bi, yow moom dama lay dagg ba pare yonent bi jéppi la. Yonent mi war a ramu nit ñi moo lay jéppi ba buñ la tuddee mu ne ko bu ma ko kenn tuddalati ci boobu nit ku bon ko. Moo tax kon mbir yi simple, kenn ku nekk la Yàlla boole jàpp ko mu dëgër, waaye bu mu tax nga xas kenn. Am na ñoo xam ne ku leen xas gàtt fan, ku leen xas sa wër sa xat, ku leen xas dee dem safara, te kenn du la mën a kenn mënu ci dara. Moo tax kon taalibe bi mu taalibe, taalibe bi mat taalibe daal dafay war a mel ni jigéen gu mat jabar. Jigéen gu mat jabar boo ko yenee mu dem sëyi, bu bëggee sëyam neex, buy togg na toggaaleel ñëpp, buy bare na bareel ñëpp, buy fóot na fóotal ñëpp, buy nuyu na nuyu ñëpp, amal ñëpp jàmm. Waaye la muy seq ak jëkkëram ci néegam moom rek la koy seq. Taalibe bi ma taalibe mooy xormaal ñëpp, fonk ñëpp, suturaal ñëpp, yëkkati ñëpp, koo gis jox ko xorma. Waaye nag fi sa xol toll ci sa sëriñ kenn xamu fa place. Cheikh al Islam Haji Ibrahim daana wax ne lu yàqu ñaara ko yàq, sëriñ bu matut ak taalibe bu matut. Mu ne taalibe bu matee, sëriñ bu mat bu ne bu dajee moom muy sëriñam. Sëriñ bu matee, taalibe bu mu dajee muy taalibe. Waaye li yàqu lépp nag mooy taalibe bu manqué ak sëriñ bu manqué. Bu sëriñ manqué yàq, bu taalibe manqué yàq. Léegi nag sëriñ yu manqué dafa bëri, ndax marchandise am chinois yi moom ni mu tuuroo ci réew mi ne la sëriñu chinois yi tuuroo ci réew. Portable chinois moom xam nga baaxul, yàq waxtaan ak son yu dul jeex rek. Moo tax kon nañ bañ a nekk taalibe chinois, nañ bañ a nekk sëriñëb chinois. Buñ ko nekkul rek du kenn mënta tax suñu mbokk yàqu, kenn mënta tax suñu dëkkandoo yàqu, kenn mënta tax suñu àndoo ñaaw. Te damay wax ne bu la Yàlla xéewalee nga dëkk ci dëkk àll yi, yow nga dem jubóo sa dëkkandoor boo bokkut ak sëriñ, moo ëpp avantage ci yow sax nga jubóog sa sëriñ, ndax li ngay soxla sa dëkkandoor moo gën a bëri li ngay soxla sa sëriñ. Fii tey yéen ñii ñëpp ku ci amoon problème ne damaa bëgg a dem këram ji, damaa bëgg a saye ko yaabu du sa dëkkandoor. Su fekkee wuutee sëriñ taxoon na tey nga noonu ak moom, foo jëlee saret sëriñ bi moo la ko yabal. Boo ne woon tamit damaa bëgg fas, bëgg a takk, sa dëkkandoor bii nga xam ne bokku leen sëriñ ba tax nga noonu ak moom, ku la yabal fas? Bu sa sàkket bi yàqoo, ku lay jàppale? Bu sa tool yi booyee, sëriñ bay sëngoo ñëw bay ko. Yooyu yëpp kon taalibe bi rek, sa mbokk bi rek. Sëriñ bi daal léeg-léeg nga gis ko rek, léeg-léeg tamit nga ñàkk koo gis. Li ngay gis sa dëkkandoor bi moo gën a bëri li nga koy gis. Kon juboo leen ak ñëpp, xàndoo leen ak ñëpp, jàppoo leen ak ñëpp. Yàlla mu yaatu mi ñu ñëpp xaj nañ ci, te kenn du xatal sa morom. Te moom it yéene nañu pour boot ñu, nañu yéene woo pour bootu ci gannaaw. Te kat loolu la ñu sëriñ yëpp jàngale, sëriñ yëpp loolu lañ jàngale. Maam Alaaji Maalik loolu la jàngale, Maam Alaaji Abdoulaye Niass loolu la jàngale, Maam Khalifa Niass loolu la jàngale, Cheikh al Islam loolu la jàngale, Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba loolu la jàngale. Maam Khalifa naan sahabata cheikhi kunu fil mawaddati wa fi tawasuli kunu wal muaxaati wal tatruku kulla shahnan watruku xasada kay tafuusu bi asrarin saniyaati. Yooyu yëpp la Cheikh al Islam ne fal adaba adaba yaa sa salik fa innahu baabun li kulli salik. Ku am adab piir nag du xàjjale. Sëriñ Tuubaa de if kullu wirdun yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida sawaun intama ila aljilaani aw intama li Ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi if kulluhum qatan ala sawaabi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Na ñëpp joxante loxo, kenn ku nekk nga jël jox ko loxo, yaa sama bopp. Aw ma ko loxo. Mu ngo aw ma ko loxo.
Waaye.